Combat bi yaa ngi si woon depuis au début, am na loo si bëgg a wax ci yow tamit, ñu ngi lay déglu, bisimilah.
Kali. Naka
Naam, sant borom bi, alhamdulilah.
Maa ngi nuyu, maa ngi nuyu ñëpp. Ba baal ma de, mais naru moon dugg sax, mais Kali, Cheikh Saad bi mu wàcc nii, li mu wax yëpp dëgg la, mais li ma la wax sànq ci suuf dama la koy waxaat ci kaw. Yow sa doom bu réeroon ngay bàyyi, dangay génn, ñëpp xam ne yow mii sa doom moo réer. Fii dangay génn xeex, ñu ànd ak yow xeexle la. Balaa justice di taxaw ci say droit, justice du wëri kenn naan la kaay dañ lay taxawal ci say droit. Li ñu naan l'intérêt à agir, baayu Lissa Tine ak yaayu Lissa Tine ñoo ko am, ñoom ñoo war a génn. Dossier bi, li ma la ci wax sànq moo ci am. Man dama ci génne sama loxo ba mu set wecc, parce que man dossier bi musuma ci dugg. Papay Lissa Tine moom moo wuti wallu ci ki ñu naan ministre Mor Ngom. Ñu wooma ba bureau ministre Mor Ngom, ma ñëw daje ak papay Lissa Tine. Ma ne leen lu ma ci mën dinaa ko def. Doomu Lissa Tine, sama association dina ko jàppale, lii ak lii dina ko ci def. Jour boobu papay Lissa Tine bi muy ñibbi, école bi muy jàngale, bi muy garder école bi muy garder ñi fay jàngale, paa bi foofu lay garder wee, maa ko déposé ba foofu. Ñu waxante li ñuy waxante, tënk li ñuy tënk, ba tënk conférence de presse. Ma ne ko man duma woote fenn di défendre doomu kenn te yow ñëwoo toog. Mu ne ma wooteel, dinaa ñëw toog. Paa bi bàyyi ba jour woote ba, paa ba ñëwul. Téléphone.
C'est parce que boobu yow politique nga ci bëggoon a dugg, moom dugg ci politique.
Waa déglu ma rek, déglu ma rek.
Xaaral ko Njambe, xaar ko ba mu daanal, s'il vous plaît.
Xam nga dañu man sa kale sa laay bi maak moom kale.
Sëñ bi, boobu léegi yaa ngi wax, moom dafa ñëw di wax, nit ñëpp a ngi toog di déglu, danga koy déglu ba xam lan la wax.
Kaliphone.
Sénégalais di déglu dinañu xam. Boo si am loo leeral nga leeral, du dëgg.
Waa xam nga Booy dugal politique. Booy dugal politique, Kaliphone, booy dugal politique ci dara, day fekk yow yaa dem wuti ji ay nit.
Vas-y.
Dama lay wax, man Lissa Tine dossier am dugguma ci. Papam moo dem ñaani ndimbal ci ay kilifa, kilifa yooyu woo ma ne ma kaay jàppale ko. Ma ne ko man duma toog ci conférence de presse, duma toog ci télé te yow toogoo, ndax bu lépp jàllee sa doom la, du sama doom. Man mën naa la jàppale, waaye fu ma toog wax na nga ñëw toog sama wet, ñu xam ne sa doom la, te man li may wax yow yaa ñëw wut si ndimbal ci man. Yaa ngi dégg Kaliphone? Te loolu laa la wax ci suuf, fii laa la koy waxee ndax duma fenkat. Am ñu jaar ci suuf boobu, dëkk bi jaxasoo lool, ñu ne ko Gabriel Kane day politique, Gabriel Kane Macky Sall la àndal, daf cee bëgg tur, daf cee bëgg politique. Ma rocc ci sama loxo ba mu set wecc. Mais jamono jooju papay Lissa Tine ba ñuy jàpp section de recherche di jàpp mu Modou Yade, ñoom ñii maa leen woo wax leen ko. Avocat ba doxoon ñi jàpp Modou Yade, man maa leen woo wax leen ko. Boobu ñoom jàpp nañ ne Gabriel Kane day politigal Macky Sall, moo tax mu dugal ci loxoom. Man lu ma waay woowul duma ci dem, fuñ ma woowul ndimbal duma fa dem. Ñoom ñoo jàppoon politique la, parce que man ñëpp a ngi naan ma affaire Lissa Tine bi da nga cee noppi. Man bàyyu Lissa Tine moo dem kër, toog kër kilifa di woote ndimbal, kilifa googu ne ko lii ngay wax nii mënuma la ci defal dara, toogal ma woo Gabriel mu fekk si la. Ma ñëw fekk si ko ne ko nañ ko defee nii. Man waruma ko ba léegi de, te la ma waxanteeg moom def naa ko. La ma waxanteeg moom ba moom paa boobu bu ma xoolee xam na ne li ma waxanteeg moom def naa ko. Jouru conférence de presse ba nag, ña ko woo ci suuf ne ko Gabriel Kane dalaa bëgg a jàppale ndax day jàppale Macky Sall, di def nii di def nii, moo tax ma rocc ci sama loxo, ma toog di seetaan. Mais Kaliphone, ñi fi toog ñëpp, papa nga am nga doom bu jigéen. Kaliphone, man am naa yaay bu jigéen. Ñii li ñuy def nii yëpp d'accord naa ci, mais Kaliphone, man duma toog kenn Sénégal, kenn xamuma, kenn gisuma, ay nit toog di live di TikTok, ma nekk fii di tër. Même su ma néewee doole, nit ñi nañu xam ne maa ngi wër sama doom.
Yaa ngi dégg? Moo taxoon man papay Lissa Tine bi mu ñëwee di wut ndimbal si man, dama ko ne duma toog ci internet, duma toog ci média te toogoo sama wet, ñu xam ne yow yaay wër sa doom. Lii nii nag, justice dafa war a def liggéeyam, ok, waaye tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy responsable Lissa Tine, ñoom it nañu génn def li ñu war a def. Du ci ay live Kaliphone, du ci ay Ngom ak ay ñeneen ak ñeneen, Ngom xaw ma njaam xaw ma ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñooy génn di wax. Fii ku nekk boo juree doom dangay nekk responsable, nga assumer sa responsabilité. Kaliphone, tey sa doom bu réeroon 2 fan, Kaliphone, kenn du dégg Sénégal, ñépp nañ xam ne doomu Kaliphone réer na. Man sama benn boobu bu réeroon Sénégal kenn du noyyi. Ma nekk am doole ak ñàkk doole. Il faut arrêter ça. Justice bi ñi ci war a def liñ ci war a def, yow Kaliphone nga jàppale ci ñëpp. Mais man bu ma kenn wax ne Gabriel waxoo ci, defoo ci, parce que man li ma ci waroon def, bu ma ko ci waree def, dañ ma jiiñ ne damay politique. Te waa ji yéegul dafa ne damay politique.
D'accord. Léegi bu ma xoolee lépp, dafa mel ni yow da nga leen a xaw a mere benn côté.
Non.
Mooy da nga ñëw Da nga ñëw, xaara tuuti rek, xaara.
Merewuma leen.
Dafa mel ni yow da nga leen mere benn côté, mooy combat bi ba nga déggee jigéen moo réer, te yow da nga jàppee sa bopp féministe, nga taxaw pour jàppale jigéen, rawatina da nga ne benn kilifa moo la woo sax boole la ak famille bi. Mais da nga dem ba ci biir am ñu leen influencé ne Gabriel Kane bi génnee leen ko si day politico mbu bëgg mbubboo mbir mi. Ñoom it ñu jékki-jékki peut-être point de presse bi nga woote woon demunu, yow it nga mer.
Non Kaliphone, meruma. Yow dégg nga waa ji toog ci suuf, xaw ma njàmme xaw ma, nee na la Gabriel Kane da doon politique. Ñoom comme foog nañ ne damay politique, man waruma leen. Kaliphone, ñii waruma leen, lijjantiwuma leen, xawma leen. Ñoom ñoo dem bureau ministre Mor Ngom ne ko dañoo bëgg ndimbal. Mor Ngom ne leen na leen dimbali. Mor Ngom woo ma ne ma famille bii ñi ngi fii toog, kaay nga wax ak ñoom. Ma dem déplacé wu dem wax ak ñoom, ñi def yi ñuy def, ma génn taxaw seet sama ñaar jàpp sama ñàmbur. Kaliphone, yow ku la ko defoon ni tamit noonu ngay def. Kaliphone, donc sénégalais nañ bàyyi di ma woo ci affaire Lissa Tine, ndax bañ ma ci wooyee def naa ci li ma war.
D'accord. Kon léegi fu mu ne nii Fas yéene woo si dugalaat sa loxo pour jàppale jigéen boo xam ne dafa réer, en tant que féministe, en tant que kuy xeexal jigéen.
Kaliphone, Modou Yade ba nu koy jàpp, man maa yebal avocat, ma sama loxo la woon section de recherche. Ñoom ñii baayu mu Lissa Tine ba ñuy jàpp di interroger Modou Yade, man maa leen woo wax leen ko. Boobu maa ngi ci. Mais Kaliphone Sall, sama bopp ma la gënal, du bañ naa la, parce que mënuma xëy di jàppale jigéen, ay genre nit toog ci internet bi wala ci télé bi naan ndaw si suñu dossier da koy politiquer. Ñoom ñi bokk ak Lissa Tine, bu ñu woyadiwee wala bu ñu manqué ba toog ne Gabriel day politiquer réeru suñu doom, te ñoom ñoo ñu wut si ma, ki ñu wut si woon ndimbal, ñoom wut si wuñu ma de. Ki ñu demoon yaakaar ko di wut ci moom ndimbal, kookoo ma yaakaar man wut si ma. Léegi bu ñu nee ne man dama leen di politiquer, man politique ma bàyyi leen foofu.
D'accord. Léegi man j'ai compris. Attends, attends Gabriel, ma tëj sa micro tuuti, nga bañ ko tëj rek pour ñu kii. Man j'ai compris, yeneen sénégalais yi comprendre nañ. Mooy yow problème bi da nga toog ba papa Lissa Tine ak famille Lissa Tine dem si benn autorité, tudd nga ko muy Mor Ngom, ne ko seen doom dafa réer, dañu bëggoon ku leen dimbali nuñ ko gisee. Mor Ngom boobu daal di leen yëgal de xaaral ma boole leen ak Gabriel Kane mu dugal ci loxoom en tant que féministe, en tant que kuy xeexal jigéen. Si noonu la Mor Ngom woo, bu ma sukkandikoo li nga wax. Si noonu nga joxe rendez-vous point de presse, peut-être defar say t-shirt ak pancarte comme ni nga koy defee. Waroon woo papa Lissa Tine mu ñëw présent, famille présent.
Non.
Xëy na ñu dem ba ci biir ñu échoué.
Kaliphone, avant bureau ministre Mor Ngom, jour boobu falaa daje ak papay Lissa Tine ak ay nijaayam, falaa leen fekk. Papay Lissa Tine, nee naa la sànq, man ak moom ñoo daje jour boobu. Kilifa gi biñ ma bi ma ne ñëwal, dama am problème, ñii man lañu yaakaar, te liñ ma yaakaar yow laa ci yaakaar. Li ma jàppoon dama ko bàyyi ñëw fekk leen foofu. Nee naa la papay Lissa Tine gardien école la, côté Liberté 6, côté yooyu la daal. Falaa nekk ak ñoom réunion ba 21 heures. Ma ne leen sama association mën na jàppale doomu Lissa, te li ma ci mën ci avocat dinaa ko def, te def naa ko ci avocat yi. Jour boobu bi ñuy génn ci biir bureau ministre bi, ma ne leen xale bi chaque weer dinaa ko jox 50 000, sama association dina ko jox. Ma yëkkati 100 000 francs jox leen, ne leen 2 weer yi pour ngeen fay école xale bi, doomu Lissa Tine. Loolu ministre Ministre Mor Ngom seede na ma, papay Lissa Tine ci moom laa wax, teg ma ko ci loxo kenn, ci loxo papay Lissa Tine laa ko teg. Après ma dem def li may def, ma woowaat ko, wax ko conférence de presse, mu naan ma c'est que c'est-à-dire ma génn ci Kaliphone. Loolu la.
D'accord, mooy li ma la doon wax léegi léegi, dañoo woote point de presse, yow yaa organisé woon si point de presse, nga dem ba ci biir, xëy na am ñu jaar si suuf ne leen kii da leen bëgg mbubboo, day political Macky Sall, bu leen dem si point de presse bi. Ñoom it xëy na ñu mbiw la, yow it métti na la. Donc Njambe, lan nga bëgg leeral si lu mu wax léegi?
Kali.
Waaw.
Ndiame, doo ma ko may, s'il te plaît?
Non.
Di nga ñëw, ma bàyyil Njambe wax, ñu xool tuuti rek.
Gabriel Kane mii na xam ne du Yàlla, du yonent bi. Yaa ngi dégg, ñun yaakaaroon ko, Yàlla lañu yaakaar. Moom dossier Lissa Tine bu dee di cee génn, kon lu mu ci waxee, kon sax war yéeg ci live, parce que loolu la ñuy wax. Gabriel Kane daje nañ sa live fii nii, sa live sur boobu lu ne wax na ko sama papa, maa ngi suufu live bi. Ñu ba den maa mujj woon naa ma ngaa ñàkk fayda, ma ne ñàkkuma fayda. Kaliphone ma invité live am.
Non, du sama live de, est-ce que du live bu Mouhamed?
Kon Mouhamed la, sang bi la, waaw, bu sang bi la.
Boobu live bu sang bi la, sëñ bi.
Ndiame, s'il te plaît, doo tëj sa micro rek, bàyyi ma répondre ko nga kii.
Non, taxawal.
Di nga ñëw, madame Faye.
Soxna si soxna si yow ak Njambe déglu ma.
léegi bàyyil Njambe daanal vite fait rek. ndànk ndànk rek, xuloowun Xuloowun, dañ bëgg réeroo bi dañ rek.
Man gisuma Njambe Kaliphone, man xaw ma Njambe mii ndaw si di wax, xaw ma leen. Li may wax mooy man dossier Lissa Tine ba mu
Non, le problème a
Non, yow wax
Kaliphone.
nekk dañu bëgg a xam ñoom lan lañ la def ba tax tey bu dee
Non. Non, Kaliphone, man ñaar ñii xaw ma leen. Xam nga ku lay def day fekk nga xam ko. Ñaar ñii xaw ma leen. Man la ma lay wax mooy baayu Lissa Tine moo jàkkaarloo ak man.
Mais sunu papa tur ngay wax. Kooku mooy sunu papa. Kooku mooy sunu papa. Da ngay xam ne
Yaa ngi comprendre? Yaa ngi comprendre li ma lay wax?
D'accord. Léegi madame Faye, xaaral leen, may leen ma tuuti.
Man ñii xaw ma leen, gisuma leen.
Madame Faye, ubbi sa micro. Maa tëj micro Gabriel, tëj micro Njambe. Gabriel, maa tëj sa micro par respect, s'il te plaît. Madame Faye, lan nga bëgg leeral?
Waaw Kaliphone, juste fi ma lay ñëw leeral la mooy que ne Gabriel, comme moom ni mu ko waxee, Kaliphone, sama papa bi nga xamante ne Lisa dafa disparaître 2019 ba 2021, sama papa rek moo nekk ci dossier bi. Fépp foo xam ne demoon na fa, macha Allah, sama papa mu nekk papa bu responsable, papa boo xam ne comme ni ko Gabriel waxee, nee na gardien école la woon, mais fépp foo xamante ne papa ma ngi fay taxawu doom, sama papa taxawu na fa ay doomam. Ñun ay doomam namuñu dara, macha Allah. Ku ñu ñeewut ñeewoo, ku ñu ñeewut ñeewuñu la. Mais bi nga xamante ne sama papa def na lépp lu mu mën ba mënatul, biñ jëlee dossier Lisa Tine classé ko sans suite, sama papa dafa ñëw Bawal, mu yuuxu ba waa Bawal yépp jóg def benn mouvement boo xam ne Bawal Debout lañ ko tuddee, tête bi Modou Diouf nekk ci ak ñoom Njoogu Cawi nag ñëpp. Bi nga xamante ne nag classé nañ dossier bi sans suite, ñu war a dem jëli ay avocat, fekk na sama papa lépp lu mu yoroon def na ko ci mara, def ko ci mystique. Waa Bawol Debout dañ ne sama papa: comme yow léegi sonn nga, demal nga toog, nga bàyyi ñoo combat bi, yow fuñ la tracé foofa ngay aw. Waa Bawol Debout boobu ñoom ñoo jël avocat bi nga xam ne mooy maître Assane Diomba Ndiaye. Waa Bawol Debout boobu tamit ñoom ñoo demoon fi nga xamante ne mooy ministre boobu noonu mu tudd fii léegi turam, ne moom moo ko booleeg waa Bawol Debout. Léegi bi ñu demee ci ministre boobu, ñoom ba ñu dem sa ministre ba, dañoo bëggoon ay fonds yoo xamante ne moom la ñuy jëlee ay avocat pour ñu dindi dossier bi ñu def sans suite. Mais bi nga xamante ne dem nañ ci ministre boobu, ministre bi moo leen proposé pour ñu gisante ak Gabriel Kane. Léegi biñ ko boolee ak sama papa, ba sama papa def ak moom, am ak moom rencontre pour def seen émission boobu muy wax, waa Bawol Debout ñoom ñoo opposé ne sama papa bul dem. La tax waa Bawol Debout opposé loolu, ñoom ñoo ko xam. Mais comme sama papa moom dafa daw ba son mënatul, mu woo Bawol yëpp pour ñu jàppale ko, ñoom ñu nekk ab collectif. Gabriel, s'il te plaît, tëgal sa micro ba ma pare nga continuer, parce que bi ngay wax léegi dama tëjoon sama micro par respect. S'il te plaît, maa la ko ñaan. Bi nga xamante ne waa Bawol Debout nee nañ sama papa carrément bul dem, opposé wu ci rencontre boobu. Comme sama papa dafa dem ba tële, ab groupe def collectif ñëw di ko jàppale, buñ ko nee bul dem, donc sama papa mënta défier groupe ab lim dem. Loolu Gabriel bi mu demee live fu Mouhamed wax ko fa, Ndiamé Tine maîtriser wut lool parce que fekkewul ko, man tamit fekkewu ma ko, mais kenn ci membre Bawol Debout muy Njoogu Thiaw yéegoon na ca live fu Mouhamed ba expliquer ko. Donc Gabriel, su nekkee que ne yow d'accord woon foofu, baal ma continuer Ndiamé, soo paree nga ñëw.
Moom mii mu daw.
Gabriel, li nga xamante ne foofu noonu Grand Thiaw moom la développé woon, soo ci d'accord woon ca live fu Mouhamed ba, comme yéegoon nga fa def sa cri de cœur, je pense que ne mënoon ngaa yéegaat foofu ba nga xamante ne Grand Thiaw moo maîtriser dossier boobu, nga dévier ko fa foofu noonu. Mais boo ñëwee fii naan.
Papaay Lisa Tine moo war a nekk responsable. Papaay Lisa Tine, Sénégal yépp xam nañ responsable.
Réewandee tax mu ko wax Gabriel dafa réew ba dof.
Tey jii Ndiamé Tine, dëgg sa micro s'il te plaît, bu ko fekk ci rythme bi mu lay woo. Ñun dañoo yar, du tey la ñuy wane jikko boo xam ne defuñu ko ci ñun. Kenn ku ne nañ la yar, foo yéegee ci réseaux sociaux di wax moom ngay wane. Ñun dañu ñoo yar, macha Allah.
Soxna si ñëpp lañ yar de ñëpp lañ yar, ñëpp lañ jongal ci réew mi.
Bi nga xamante ne moom
Jigéen ñëpp lañ yar, góor ñëpp lañ jongal.
Waa Après nga tëj sa micro s'il te plaît.
Bàyyi leen seen yooyu.
Su ma paree nga continuer, da ngay arrêté. Su ma paree nga continuer, c'est mieux, parce que bi ngay wax dama tëjoon sama micro. Bi nga xamante ne carrément waa collectif boobu wax nañ lool sama papa, looloo taxoon sama papa demut. Woo nga sama papa di ko enregistré, dugal ko ci réseaux sociaux yi, partagé ko. Pourtant sama papa am na ay doom yoo xam ne su nekkee jàng rek ngay jaay, gënoo leen a jar de, gënoo leen a jàng de. Sa nit boo ko xamul danga koy woowee responsable nga, mais sama papa am na ay doom yoo xam ne tam ay responsable lañ. Sama papa nekkatul xale. Donc soo taxawee ci réseaux sociaux yi di ko traité du n'importe quoi, ay doomam taxaw ne pat noppi, parce que am na lu ñuy seet. Gabriel, da nga ñëwoon ngir xeex sa Yàlla tax nga dem ba ñu def la loola naqari, nga ne mënatoo xeex. Su nekkee que ne yow droit de l'homme ngay xeex, féministe nga, bu nekkee mën ngaa xeex ngir Lisa Tine mi réer, pas pour papaam, wala mën ngaa xeex ngir bébé femme mi nga xamante ne amul amour maternel, nga continuer nga xeex. Mais su nekkee ne loolu yépp mënatoo ko, parce que lan, da nga invité papa Lisa Tine ñëwul, lim la def daf laa metti, nga la waay toogal nga concentré wu ci sa liggéey, nga bàyyi ñu ñun ñu wër ku ñu wër ki ñuy wër, parce que ñun mënuñoo boole di wër ku réer koo xam ne xamuñu dafa dund, xamuñu dee na, mu bàyyi fi doom boo xam ne chaque jour mi ngi naan ñu ana sama yaay, ana suñu yaay, amuñu benn réponse buñ ko jox. Ba pare nga bëgg a ñëw fu ñu yéeg di laay, fu ñu invité nga ñëw di ñu jokkoo Mario, di ñu benoo, di ñu ñaaroo. Ñun taluñu loolu, taluñu xuloo, taluñu xeex. Liñ naan kuy jooy du nax kuy jooy. Ñun naqar bi ñu am, naqar bi nga xam ne moom la ñu Modou ya teg, mënuñoo am naqar bu ko gën a metti. Donc bu la neexee nga traité sama papa de tous les noms, donte nag miti nañu de, miti nañu, miti nañu, duma la ko nëbb. Su nekkoon que ne man ak yow dañoo jàkkaarloo face à face comme jigéen ngay jigéen, dinaa la te jaay sama bakkan parce que sama papa jaral na ma ko. Mais comme réseaux sociaux la ñu nekk, duma la wax moo bu dépassant, duma la wax dara, dama lay bàyyi. Mais li ma lay ñaan mooy ngir Yàlla, sooy waxati ngay wormaal say kàddu, parce que sama papa, quoi on puisse dire, responsable la, kilifa la. Sénégal yépp xam nañ ko, rawatina ñun ak njabootam, parce que ba yar ay doomam jotee yar na leen, ba jàngal ay doomam jotee jàngal na leen, dugal na leen ci école yu baax ya, def ci ñoom éducation bu baax. Donc boo taxawee fii ne sama papa responsable, ça c'est pas vrai. Nga baal ma nag ci kàddu bi. Merci beaucoup, Kaliphone.
D'accord, mu ngi noonu. Donc xëy na Gabriel am na lu mu bëggoon leeral, donc ñaan ngeen ko Gabriel, comme ni nga ko waxee.
Kaliphone.
Raxasu nga si.
Kaliphone.
Ñaanal leen rek seen doom tamit.
Non. Non, Kaliphone, da ngay bàyyi ma yegg comme wax na ba pare.
Waa baax na, ñu ngi lay déglu ban.
May ma, parce que xam nga man su dul woon yow, xam nga du ma fi dugg. Mohamed sang bi moom moo ma dugal ci live am tey. Sa live bi man doo dugg ci ay live ba di ma gis li ñuy wax ci Lissa Tine yëpp, doo dégg ba ñu gis ba man nit bu ma ci interpellé wul wax ma ci ne ma lu tax xeexoo ci lii, ma expliquer nit lu tax duma ci dugg.
Kan moo la si interpellé? Kan moo la wax lu tax duggoo si?
Non, moom nee na damay dugg ci ay live.
Ok, non, dama yaakaar ni Kaliphone moo la interpellé.
Non, ñoom nee nañu damay dugg ci ay live di leen wax wala di tongu seen papa. Xam nga soo duggee ci live, nit ñi wax la ne la ñi ngi wax nangam, fekk man Mouhamed, keroog bi ñu leen invité ci live, benn yoon lañu leen invité ci live, madame xaw ma, madame Faye xaw ma, Mohamed moo ma ne: "Gabriel, li ngay nekk féministe te dossier bi duggoo ci, loolu moo ma jaaxal." Ma wax leen, man leen dossier bi lii ma ci def, def naa ko ci te lii laa ci jële. Te yow Kaliphone ci suuf nee naa la dossier bi lii laa ci def te lii laa ci jële, pare naa ci. Li may wax nag, c'est pas parce que dama bëgg kii. Y a un moment où fii ñëpp la ñu yar, ñëpp la ñu jàngal. Seen papa ba tey waxuma responsable, dama leen ne leen il y a un moment où ça fait plus de 8 ans, 9 ans, cette histoire-là, elle traîne. Mais man, jusqu'à l'extinction du feu, man dugaluma sama loxo ci dossier bi. Yéen a wuti woon wallu ka ngeen demoon di wut wallu, ñëw wuti wallu ci man. Li ma ci def, def naa ko ci. Te madame Faye wax nga ko, yéen ñëwoo leen ci man. Ministre bi ngeen yaakaaroon ci kooku ngeen demoon, ministre boobu moo ma yaakaar dugal ma ci.
Man bi ma ci duggee, jëlewuma ci lu ma neex, ma toog jàpp sama ñàmbur. Dossier bi, ku nekk di ma wax: "Gabriel, li ngay xeexal àq ak yelleefu jigéen, duggoo ci." Man leen dossier bi maa leen ci jiitu, ndax biñ ma ci wutsee wàllu, lii laa ci def. Troisième chose, yaa ngi wax léegi te dëggal nga samay wax. Soxna si, maa ngi lay gërëm. Dëggal nga samay wax, nee nga sa papa tënk na ak man kàddu ba ñu dem ci seen mouvement Bawal Debout, ne ko bul dem, mu toog. Nit xam naa ne, defe naa ne Kaliphone, nit bu ngeen tënkee kàddu yéen ñaar ba ay nitam ne ko bul dem, le minimum mooy nga woo nit ki ne ko ñi ma àndal nee nañu bu ma ñëw. Kaliphone, su ma tënkee ak yow dara, soxna si, maa ngi lay gërëm, madame Faye, parce que yow ne dëggal nga ne sa papa wax naa ak moom loolu. Yow dëggal nga ne sa papa laa gisanteel, waaye wax ngay tamit ne ma sa papa, waa mouvement Bawol Debout ñoo ko ne bu mu dem. Loolu yëpp wax nga ko te maa ngi la ci sant.
Ok, mooy li ma la wax, Gabriel. Kon yow loolu nga mer parce que.
Non, meruma ko, Kaliphone.
Non, attends, attends, non, xaaral.
Kaliphone, meruma ko.
Gabriel, s'il te plaît, dama lay relancer rek, xaaral tuuti.
C'est-à-dire que
Mer laa ko mën a jàppee, sénégalais tamit dañ ko jàppee mer.
Non, Kaliphone, c'est pas mer.
Non, xaar.
Xam nga la, C'est un manque.
xaar, xaar, xaar. Gabriel, bu ma tëj sa micro par respect, mais da nga may déglu.
Kaliphone, bu ñu la jiiñoon tey ne yow da ngay politiquer dossier.
Non, da nga may déglu ma daanalal la. Dama la ne man it ku ma ko defoon damay mer. Man bu ma ñëwee ngeen yégal ma seen doom dafa réer, ma ñëw bëgg taxaw les devant pour jàpp si, ñu tënk dañuy def point de presse, ñu dem ba jours yi gisuma leen, dégguma leen. Après ma am ay rumeur yuy wax ni que bu leen dem ci Gabriel parce que elle fait mbir mi politique, ba tax ñoom ñu toog. Man dama jàpp loolu nga mer, moo tax live boo leen fekk bëgg leen xëpp ne combat bi raxsu naa si parce que da ngeen ma def coup. Non, dañoo te dëgg noonu la demee, parce que paa bi moo tënkoon ak yow ne dinaa ñëw sa point de presse, te point de presse ñëpp dañ koy organiser. Wax nga ko sa waa presse, defar nga say badge, bind nga li nga war a wax jour jooju, paa bi ñëwul, ñu mbiw la. Loolu ça fait mal, je comprends. Xëy na ñoom lu tax ñëwuñu, xëy na mën nañ ko wax, mais yow da nga jàpp ne ay nit ñoo ne yow da nga bëgg a mbubboo mbir mi di jàppale Macky Sall. Nit yooyu ne bu leen dem ci Gabriel, ñoom it ñu mujj toog. Yow it loolu dala métti.
Non. Kaliphone, xam nga loolu yëpp su amee, lii li ma lay wax nii, c'était en 2022. Xam nga mosoo dégg ma yéeg benn live wax ko, mosoo dégg ma wax ko ci presse bi. Benn live la ma Mouhamed Sang bi yéegal. Sa live bi mooy deuxième live bu ma yéeg. Kon mettiw ma, man safuma, ndax man maa ngi uuf sama doom, maa ngi ak sama doom. Yaa ngi dégg? Man li ma metti mooy nit ñi may woo ne ma dossier bi dugaloo ci sa loxo, fekk man li ma ciy def depuis 2022 la. Est-ce que yaa ngi comprendre li ma la wax? Loolu moo fa nekk. Bu ma kenn woo ne ma féministe nga, yaa ngi xeex affaire jigéen.
D'accord. Léegi mën nga ñu jàppale ñu continuer di gis, mën nga ñu may ñu continuer di gis Lissa Tine, nga dugalaat sa loxo rek, parce que comme jigéen la te feeñugul, te yow jigéen ngay jàppale yow it nga bañ ci arrière.
Affaire bi depuis 2022 la. Non, man Aw man Kaliphone, man na Lissa Tine na feeñ, feeñal ay mbokkam, mais man bu ma nit ñi di ma woo naan ma dugaloo ci sa loxo, loolu laay bañ. Ñu di ma attaqué ne ma yow dugaloo ci sa loxo, fekk Kaliphone 2022 bi ma ciy dugal ci sama loxo dugal. Yaa ngi comprendre li ma lay wax? Man loolu mooy sama problème.
D'accord, donc mën nañ mën nañ conclure foofu, mën nañ conclure foofu, c'est pas grave.
Yéeguma benn live, toppuma leen. Toppuma leen.
Donc ñu ngi lay jaajëfal.
Toppuma leen. Bu leen bu leen bu leen ma woo si dara.
Ñu bañ a defaat débat bi.
Mais franchement, li ma ci waroon def 2022 laa ko def.
Waaw. Kon on continue débat bi fu ñu tolloon.
Maa ngi leen sant di leen gërëm.
Leeral na Leeral ngeen. Après ñu bañ a toog fi di werante aussi, loolu du sens débat bi. Débat bi mooy da ngeen bëgg Lissa Tine feeñ. Ngom Teranga, lan ngay wax ci mbirum Lissa Tine, looy ñaan sénégalais yi, ainsi de suite?
Voilà.
Donc waaw.
Voilà, man fi may continuer rek moo di ci papaay Lissa Tine. Kali, papaay Lissa Tine kooku jàmbaar la, ndax ki nga xam ne sa doom réer na, yow gendarmerie génne enquête na sa doom de kër kii la mujje, kii moo ko invité woon. Yow kooku nga jàkkaarloog moom suba ak ngoon, nga di ko gis di am mettitu xol, te loolu lépp tege sa kaw. Say doom jóg, mbir mi metti na, metti leen. Nga ne samay doom, képp ku ci attaqué Modou Yade, man ak yow dinañ ko digaale. Nga ne képp ku may jàppale, boo attaqué Modou Yade, jàppale woo ma. Mu ne procureur de la République ak siis bi yor dossier bi, mbir mi yéen laa ci yaakaar, mbir mi bàyyi naa ko seen loxo, ndax Sénégal réewu droit la. Mbir mi jàpp na paa bi ba tellement dafa sensé. Loolu moo tax papaay Lissa Tine dafa retraité.
Te heure retraite am jotagul, ndax instant bi bàyyi na liggéey depuis 3 ans, 2 ans. Loolu lépp nag mbirum Lissa Tine mënu koo sooxaale di ànd ak moom di ko liggéeyee ji. Loolu moo tax mu dem Bawol toog fa, ndax li muy dund moom xam na ko. Li nga xam ne moom la jot a liggéey ci alal, jënoon ci xar ak jur di def élevage, lim ci yoroon jaay na ko. Dem na fi Casamance ak fépp, Guinée, ci wàllum mara, wàllum sëriñ, ngir taxaw. Ndax tamit Sénégal noonu la baaxoo, da ngay laal fii laal fee, doo taxaw ci justice bi rek. Loolu lépp papaay Lissa Tine dund na ko. Mu nekk koo xam ne jàmbaar la, ndax bari na ci ñoo xam ne ci Sénégal naqar bi bu leen dalee dinañ ko jéem a régler seen bopp, mais moom ak li dal ci kawam lépp daf ne yoon la doyloo, te lépp da koo bàyyi ci loxoy yoon. Léegi nag li nga xamante ni moom lay waxaat, am na ñaari audio yu ma la yónnee. Benn bi Modou Yade la, benn bi magu Modou Yade bu mu bokkal ndey ak baay. Su ma sañoon nga tegal ko Sénégalais yi, ñu ànd ñu déglu ko, ndax tamit kii di Modou Yade ba léegi damay continuer di rester foofu noonu. Ndax Modou Yade, bu fekkente ne dañu ne Lissa Tine bi réer, ab chauffeur taxaw na ne indi naa ko Dakar, boroomu kànkayri yi taxaw ne Modou Yade dama jox pour ma fay ko, moo ma jox caabi kër pour ma jox ko Lissa mu dem ca kër ga. Loolu lépp ñu gis ko ci ay fait yoo xam ne enquête ko génne. Enquête bi génnewaat na Lissa Tine bii bi muy ñëw Dakar ñaari téléphone portable la yor te fayit ci yoon bi, mais kër Modou Yade ba mu fa duggee fa la téléphone yi borné, fa la fayee. Boobaak léegi kenn déggatul Lissa Tine. Ñu ne Modou Yade encore ba tey ci fee yi dañ koo convoqué, nanguwul wuy si convocation, mu daw génn réew mi. Léegi lépp kali loolu ay preuve la di ay fee, ñu jël ko tege ko en côté. Modou Yade encore ñu ne yow sa jabar moo réer, sénégalais yi jóg di ko wër, nga leen di saaga ay ndey ñi koy wër, ñeen ñi nga leen di proposer xaalis pour ñu noppi ci dossier bi, ñeneen ñi nga leen di attaquer ba di leen piéger, di leen tëj kaso. Mais sénégalais yi damay laaj question: ki nga xam ne jabaram daa réer, ndax nii la war a comporté woo? Berki dem Modou Yade dafa ñëw sama kaw live insisté, ndax boobu sénégalais yi ñëpp a ngi koy dal. Njàmme bii laa invité woon. Bi njàmme ñëwee, Modou Yade dafa insisté pour yéeg ci kaw live bi, ma yéegal ko ci kaw live bi. Bi mu yéegee muy jaxase nit ñi ak sénégalais yi, naan mbirum Lissa man la gën a metti sax. Mais njàmme mii ni muy waxee ci live bi dama koy comprendre, ndax Lissa Tine li mu doon ci moom taxawaay bii la war a amee. Ndax bu fekkoon maa taxaw place su njàmme, sama rak réer, su boobaa même taxawaay bi njàmme amee lay amee. Commentaire yépp ne ko: yow Lissa Tine lan la représenté woon ci yow? Lissa Tine lan la doonoon ci yow ba mënoo amee taxawaay bi njàmme amee? Ma ne leen Modou Yade mënul amee taxawaay boobu noonu, ndax njàmme taxawaay bi mu amee mooy de dafay wër rakam Lissa Tine bi réer. Modou Yade nag li tax mënta amee taxawaay boobu te jabaram réer mooy jabaram bi réer fu mu dugg xam na ko, jabaram bi réer fu mu dugg loxoom mu ngi ci biir. Kali yow sa jabar naka lay réere, sa rakku jabar wala sa magu jabar taxaw di ko wër, nga ne coono bi mu ciy daj c'est normal mu daj ko ndax rakkam moo réer. Yow mi nekkoon jëkkëram nag nga naan même bu nekkoon yow yaa nekk magam noonu ngay wëre soxna si te mu nekkoon sa jabar. Ndax loolu wax la? Damaa bëgg nga tegal ñu audio Modou Yade. Moo ngi expliqué ne dafa dem ba doyal ci àdduna bi, yéeg na troisième étage daanu ci suuf, nee na tànk bi moo ma xoñoo mais deewul. Modou Yade nee na jël na lañset lem ko wan ko naan ndox mu jàll mais deewut. Mu continuer dem géej, dugg ci biiram ndox, lam ci jubloon mooy laab, dugg na ci ndox mi soobu mënul dee. Mu ñibbiwaat këram, jël ak guum dem ca àll ba, dem ci guy, yéeg ci kaw guy gi, takk boppam langaamu ci baat 2 heures de temps mënul dee. Mu tekkiwaat guum gi dem ca këram lekk cere. Loolu moo tax mu war a nekk président de la république. Loolu la Modou Yade expliqué. Tegal audio yi, ma tëj micro bi.
D'accord, donc ba léegi rek ñu ngi si mbirub Lissa Tine ak Modou Yade. Ah, affaire bi lëmbe na Sénégal depuis ay ati at. Ah, wax nañ si, waxaat nañ ci télé yi, rajo yi, ñëpp wax nañ ci. Donc yàlla na Yàlla feeñal. Donc fu muy wax nii mooy Modou Tine moo doon wax, ñu déglu lii la wax.
Ah, coupé naa ko.
Grand Diom, kayit dof yooyu ñuy wax amul. Grand Diom, man li ma doon def noonu sama xel laa àndoon di ko def, histoire la loolu, du ma toog fi di ko nettali. Troisième étage ba ma koy def, xel mii laa am def ko. Ba ma jógee lekk, dama wut lancet bu bees naan ko, sama biir méttiwul. Ma xool géej koo xam ne dañ koy baar, ma dugg ca, yaakaar ne dootuma génn, ñu génne ma. Ma dem ca guy ya, xool gisuma kenn ku taxaw, ma teg sama buum ci bu baat bi, toog 2 heures de temps di lang, ñu ngi ni ma man leen ma ñëw lekk si cere.
D'accord.
Ba ma demee ba xam ne xool.
Jërëjëf.
Ba ma demee ba xam ne xaar, ba ma demee ba xam ne mënatuma dem, Xool naa point bu dem ci Yàlla, ma tumaa dem, ma toog fii Sénégal gii, bëgg ci bëgg doon président. Kay yow, ponkal bu toll na kan moo ko jiite? Kan kilifa bu toll na kan moo ko jiite? Bu doon yow di nga nangu ku la jiite, ku la jiite. Waaw.
Naan Sénégal métti na de. Modou Yade daa bëgg nekk président nii. Ah, bu Diomaye nekkee président nag, osé rêver. Ah, wax na dëgg de, moo yéey nag.